Jëf mbokku internet yu BG TV, nuyuwaat nañu leen di leen ziar bu baax a baax a baax. Tey nag bu ngeen gisee décor bi fii, ngeen xam ne ñi ngi Yoof. Bu ñu nee Yoof, muy appel bu Seydina Limaamu Al Mahdi, appel bi nga xam ne moo woote woon ci jëmmi jamono, yaa maxsaral jinni wal insi inni rasulullahi ilaykum. Loolu la bàyyi laay woote, ah aji boo daayalaa woote leen wuy sib suñu borom bi. Wuy sib suñu borom bi nag, bu ñu ko suñu ku tedd kooku waxee di Seydina Limaamu, mooy woote jëm ca Yàlla rek la doon woote. Boo gisee fii, boo fi ñëwee tey mbokk yi, ni mu mel, nga xam ne ñëpp lu weex la ñu sol, benn baat la ñuy tudd muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, di bàkk Yàlla suñu borom. Kon Baay Laay moom wooteem ci Yàlla rek la jëm. Contexte bi nga xam ne nag ci la ñu nekk réew mi moo waral mu demee nii, waaye da ngeen xam ne heure bii fii daawut jeex fii ba guddi. Cérémonie bi sax ngoon la daan tàmbali, waaye nag comme mbas mi nekk ci réew mi, ñuy ñaan suñu borom rek ci barkeb appel bi, buñ fi jógee ren balaay déwén, Yàlla na fi lépp jeex ba nga xam ne bu delsee ñu mën koo defee nan ko daan defee. Ñuy ziare xalifa bi nga xam ne mooy Baye Ablaye Thiaw Laye, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wér, Yàlla may ko kàttan ba yoon wii mu jiite di wooteeb Seydina Limaamu mu yàgg koo jiite njaboot bi. Kon mbokk yi, tey ñi ngi fii appel bi jàmm laay Yoof. Bëgg nañ lépp loo xam ne moo fiy tukkee rek, mbokk internet yu BG TV du leen ump, ñu xoolal leen nit ñi nga xam ne ñoo siyaare si mbokk yi te del siwaat. Jërë ngeen jëf.
Kurir yaram baa nga jàmmalaay, sunu yonen baa nga Yoof, danga noo fi diina.
Baay Laay dafa feeñ ci der bu weex, dellu feeñ ci der bu ñuul. Mam Limaamu woote na, wuy ji leen ko mooy na.
Bilaay dafa feeñ ci der bu weex, dellu feeñ ci der bu ñuul. Mam Limaamu woote na, wuy leen nga mooy rasul.
Baay Laay dafa feeñ ci der bu weex, dellu feeñ ci der bu ñuul. Mam Limaamu woote na, wuy ji leen ko mooy nabi.
Bilaay dafa feeñ ci der bu weex, dellu feeñ ci der bu ñuul. Mam Limaamu woote na, wuyu leen ko mooy nabi.
Limaamu Laay ay Rasulu Laay, Limaamu Laay mooy Habiba Laay. Bilaay walaay, Mam Limaamu mooy xayru xalqi laay, ma nga fa jàmmalaay.
Mam Limaamu Laay ay Rasulu Laay, Limaamu Laay ay
Wax leen ko, wax leen ko.
Bilaay walaay, Mam Limaamu mooy xayru xalqu laay, ma nga fa jàmmalaay.
Baay Laay Limaamu Laay ay Rasulu Laay, Limaamu Laay yaa Habiba Laay. Bilaay walaay, Mam Limaamu yaay xayru xalqi laay, ma nga fa jàmmalaay.
Mam Limaamu Laay ay Rasulu Laay, Limaamu Laay ay Habiba Laay. Bilaay walaay, Mam Limaamu mooy xayru xalqu laay, ma nga fa jàmmalaay.
Ba jaaxee yow bu ñëpp jaaxee yow bu ñëpp jaaxee
yawmal xiyaam.
Yonent yaa saaba
yëpp teew.
Xutboo
ki xaw soo fa yam garaat.
Rasulu Laay mooy ka fay ramoo.
Mam Limaamu Laay ay Rasulu Laay, Limaamu Laay ay Habiba Laay. Bilaay walaay, Mam Limaamu Laay xayru xalqu laay, ma nga fa jàmmalaay.
Lanu yaakaar
Rasulu Laay ka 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 Rasulu Laay.
kan lanu yaakaar kan lanu yaakaar kan lanu yaakaar
Rasulu Laay moo di Mahdiyu der mbaa waroo kenn ke du ñaar. Billahi Mamadu Mam Limaamu Laay ay Rasulu Laay, Limaamu Laay ay Habiba Laay.
Limaamu Laay.
Bilaay walaay, Mam Limaamu mooy xayru xalqu laay, ma nga fa jàmmalaay. Limaamu Laay foor Limaamu Laay Faatiha 100 yoon, istighfaar 100 yoon, salaatul faatiha 100 yoon, lay lay la loo 100.
ma
Yoon nga tëj sa weer te ñaanal yonen, ñaanal njabootug Limaamu. Maam Limaamu Laay ay Rasuulu Laay, Limaamu Laay ay Habiba Laay, bilaay walaay Maam Limaamu mooy xayru xalqu laay, ma nga fa jàmmalaay.
Yawmal xiyaame nga janloog
mee ko def ba Muhammadu mu def arab ajam boo gisee Limaamu Laay mu ñuul koy Maam Limaamu Laay ay Rasuulu Laay, Limaamu Laay ay Habiba Laay, bilaay walaay Maam Limaamu mooy xayru xalqu laay, ma nga fa jàmmalaay.
bu dik Rasulullah. Wanu fa jàmm ndox ma neex
malaay teenu jàmmalaay, teenu sam-sam ñamal te xool
Mustafa tëdd fa jàmm.
Bay laay wuy si leen jin sa woote ba day matal farata yaak sunnaayam, mooy di li mu aaya ndax nu am li ngërëm la ca Limaamu Laay.
Damay way
Limaamu Laay, way Limaamu Laay, way Limaamu Laay, Limaamu Laay ngir nga yaakaar yaak ramam bis ba nuy jëm dama ragal
Yàlla yaakaar Limaamu Laay.
Ilaay si leen jin sa woote ba day matal farata yaak sunnaam, mooy li mu aaya ndax nu am li ngërëm la ca Limaamu Laay.
Wuy si naa
Woolu tey dëggal, woolu tey dëggal, woolu tey dëggal, woote bay lay sa soowu ba sopp mboolem sa tëm yëndoor li ma janloog li Aa wii si leen jin sa woote ba day matal farata yaak sunnaam, mooy ci li mu aaya ndax nu am li ngërëm la ca Limaamu Laay.
Limaamu Laay. Maa ngi giñ naan
Bilaay walaay Maam Limaamoy Rasulullah.
Maa ngi giñ naan
Bilaay walaay Maam Limaamoy Rasulullah.
Maa ngi giñ naan
Bilaay walaay Maam Limaamoy Rasulullah. Bilaay walaay Maam Limaamoy Rasulullah.
Maa ngi giñ naan
Bilaay walaay Maam Limaamoy Rasulullah. Jinju caaxaan ci Rabbana
moo ko wax Maam Limaamu
Bay laay wuusi leen njin sa woote ba ngir matal farata yaak sunnaam, mooy li mu aaya ndax nu am li ngërëm la ca Limaamu Laay.
Wutal mas
Limaamu Laay maas, Limaamu Laay maas si àdduna maas si àdduna maas si àdduna moo di baayub mbindeef yi kii doy na.
amul mun amul amul Limaamu Laay
Doy na sunu baay Limaamu Laay, sunu baay Limaamu Laay am si ay ngëneel, am si ay ngëneel, si ay ngëneel ci baay Laay la bàyyi ko yóbbu seen kër
réew mi lu mu réew mi lu mu am daw del si waat ñun ñu toog gëm Limaamu
Baay Laay si leen ngin sa woote ba matal farata yaak sunnaam, mooy li mu aaya ndox nu am li ngërëm la ca Limaamu Laay.
Saawu bekk riir
Mu leen ko xool wal ya dellu xool ngar baag na muy waree leer ga na muy waree baag na muy waree leer ga day wane Limaamu Laay, wane Limaamu Laay, wane Limaamu Laay.
xool ca xiiwal lampu ngor bak lampu ngor leer ga day Dellu xool géejawaay ee dellu xool waay waay duus yu rëy yàgg waay waay duus yu rëy yàgg géej gi masula lal taaxum kon kay géej a jëkk a gëm géej gi masula lal kon kay géej a jëkk a gëm géej gi masula lal
Waay taxool géejawaay taxool na muy dalee na muy dalee jàmmalaay Limaamu Laay taxum jàmmalaay Limaamu Laay taxum jàmmalaay Limaamu Laay taxum jàmmalaay Limaamu Laay
géej a jëkk a gëm géej gi masula lal géej a jëkk a gëm géej gi masula.
Lal
Taawu jàmmalaay Limaamu Laay.
géeja jëkk a gëm. Deele suuf si dëggal
na njiin, deele asamaaw yi gëm na njiin, jant beeg weer wi ak bidéew day
su jootal Limaamu Laay.
Bay Laay wuy si leen njiin sa woote ba ngir matal farata ak sunna, mooy li mu aaya tax nu am lii ngërëm la ca Limaamu Laay.
Déglu leen tey ma bàkk
Njaag, déglu leen tey ma bàkk Njaag, tey ma bàkk Njaag, tey ma bàkk Njaag, tey ma bàkk Njaag, tey ma bàkk Njaag.
Déglu leen déglu leen déglu leen Gaynde Njaay.
Moo di roo walaay.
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 Xët ma
Baayam daan doori góor.
Xët ma baayam.
Daan doori góor.
Moom la doon.
Na sa Limaamu Laay.
Moom la doon.
Na sa Limaamu Laay.
Moom la doon.
Na sa Limaamu Laay.
Amirul mu'minin.
Mu'miniina mi.
Yow day roo walay soo gëmee mu am, soo bañee
Yàlla def na lii.
Janta fenk.
Këti Limaamu Laay.
Janta fenk.
Këti Limaamu Laay.
Waay janta fenk.
Këti Rasuulu Laay.
Wuy si leen
Yin tawoote ba ngir matal farata ya sunna, mooy li mu aaya ndax ñu am
lii ngërëm la ca Limaamu.
Bay Laay wuy si Abiba Laay.
Lay Caw Abdoulaye.
Caw Abiba Laay.
Abdoulaye.
Caw Abiba Laay.
Abdoulaye.
Caw Abiba Laay.
Abdoulaye.
Caw Abiba Laay. Caw Abiba Laay.
Abdoulaye.
Caw Abiba Laay.
Abdoulaye Caw.
Abiba Laay. Seydi yaanu doy jaasi lislam bi yaay borom taxaw leer yi Bay Laay wuy si leen yin sawoote ba ngir ma dal farata yaak sunna, mooy du lu mu aaya ndax nu am ñi ngërëm la ca Limaamu Laay.
Foo jolli na. Abdoulaye nii ma mel ci yow. Abdoulaye.
Nii ma mel ci yow.
Kër
Danoo yemoo.
Naar bëggul
noonu ay gëléem.
Maa leen ni
Limaamu Laay.
Am nga yar am yar nga lu nga am Sell nga.
teggin te si ab njaboot. Sellal ay jëfam.
Moo dundal
suna Limaamu Laay.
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 Abdoulaye Thiaw.
Abiba Laay.
Abdoulaye
Caw Abiba